Mënu koo sax xalaat. Naar bi ne ko: "Soxlawuma la ci lal bi, soxlawuma la ci ay rapport sexuel." Nee ko daal léegi da ngay tëdd. Am na lu may naan, fekk dafa naan laxatif. Laxatif mooy loo xam ne boo seeree seere mooy constipation, moo lay mën a débloquer. Pharmacie boo dem dañ koy jaay. Am lu mu ci def, xëy na saafara la, je ne sais pas. Mu ne ko daal dans 10, 15 minutes rek nga def li ma la wax, man damay yebbi samay ginnaaw kër ci sa kaw.
Mooy défécation.
Ndaw si defee ne ginnaaw kër yi buñ ko wecci wecc wecci moom, yebbee ci moom, xanaa bu jógee rek sangu mu jeex. Naar bi ne ko: "Déedéet, da nga koy lekk." Mu daal di yebbi yëpp ci biir gémmiñ gi. Photo yaa ngi ci réseaux sociaux yi.
Waaw, am nañu vidéo.
Ndaw si lekk ko avec beaucoup de dégoût. Naar bi pare, c'est elle qui parle, maa ngi vidéo bi, boo bëggee après naa la ko yónnee. Naar bi pare dem jël téléphone. Ndaw si nee na am na ku muy waxal, arab lay wax nag, xaw ma lan la. Waaye dafa mel ni ku koy expliquer que lañ ko santoon def na ko na ma ko war a defee. Ba mu paree mu daal di rapproché, daal di ne ndaw si: "Foog nga lekk yëpp." Ndaw si lekk yëpp ay ginnaaw kër. Su ko defee nag, naar bi moom si boppam set na wicc, ay ayibam, ay musibaam, ay catam ak i jàngoroom toxal na ko léegi mu jëm ci jëmmu ndaw si. La mu ci am ci xaalis yëpp dañ ko mujj a dépensé ci médecine naturelle bi. Jox nañ ko ay purgatif pour muy wàccu woon et cetera. Amatul appétit, di maigrir, di maigrir. Nee na le plus grave nag, daf si jëlee ay dépression. Alors ba tax na nee na ci wéradi googu la watatoo di watatu, faj nañ, def nañ lu ne, ba ci la ñàkke ba.